Abonné leen ci chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin te activé cloche de notification bi ngir lu wàccati bees ngir man di ko jot ca tàng-tàng ba.
Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh. Mbokk yi bàyyi xel chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin, ñi ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di am mbégte di fas yéene ànd ak yéen ci benn secret ñaan bu nga xam ne yaakaar nañ ne dina war a soxal ñu bëree bëree bëri. Mbokk yi, secret ñaan bi day dox ci wàllu fayeeku bor. Léeg-léeg am ñu dëgër bopp ñoo xam ne danga leen di lebal, lebal ga yomb lool, bu ñu ñëw neex làmmiñ lool. Waaw, moom kay soxna saa am doom, moom kay damay bëgg a céetal, moom kay damay tabax, bëgg daal nga jàppale ma rek, yow rek laa ci yaakaar ginnaaw Yàlla. Waaw, am na lu ma séentoo jot de fii ak 3 fan wala fii ak 5 fan wala fii ak 15 jours wala fii ak fin de mois. Moom kay buy weer wi dee rek ma fay la, bu may jot ci li may séentu rek fay la. Waaye cey buñ la naxee jaay la làmmiñ wu neex ba jël sa alal, buñ la wanee ginnaaw day, buñ demee ba dele ba jot di nga bëgg a fayee ko mu tëla. Mën nañ laa jox àpp 10 fan de wala 15 fan wala weer, waaye soo leen di fayee ko de di nga leen topp ay ati at te doo jot dara. Mbokk yi, lii day am alal fi mu ne ni leble ko yombe, fayeeku ko yombewul noonu. Moo tax nag booy fayeeku bor bul demee ak neen, na nga ngànnaayoo baatin, na nga ngànnaayoo ñaan. Ana gan ñaan moo gaaw ci fayeeku bor? Loolu lañu fas yéene ànd ak yéen mbokk yi. Mbokk yi, su la nit ki ameelee alal wala xaalis, ngay dem di ko fayeeku, bëgg mu fay la ci lu gaaw. Soo demee ba jàkkaarloog moom, wala nga dem ba àgg fu mu nekk, moo xam këram la wala palaasam la wala biroom la wala daal bërëb bu mu nekk, boo jàkkaarloog moom, bala nga ko wax fay ma, da ngay jàng aaya bii. Aaya bi ngay jàng, soo koy jàng da ngay ubbee audu billahi min alshaytani rrajim, bismillahi rrahmani rrahim, nga daal di ciy teg la xalqu samawati wal ardi akbaru min xalqi nnaas walakinna akthara nnaasi laa yaclamuun. Ma waxaat ko: la xalqu samawati wal ardi akbaru min xalqi nnaas walakinna akthara nnaasi laa yaclamuun. Ma waxaat ko: la xalqu samawati wal ardi akbaru min xalqi nnaas walakinna akthara nnaasi laa yaclamuun. Ñetti yoon nga koy jàng. Bu ñetti yoon yi ma tey nga tëjee solaatu ala nabi boo man, moo xam allahumma salli wa sallim wa barik alayhi la, wala allahumma salli ala sayidina Muhammadin wa sallim, wala beneen siga boo man daal. Incha Allah lii day soo ko jàngee nii ma la ko waxee muy ñetti yoon, soog a wax waa ji ne ko fay ma sama alal, incha Allah dina la fay ci lu gaaw, du la tappale de. Bu la fayut koy da koo yorut, mais bu koy yor di la fay. Kon képp kuy fayeeku bor bëgg ñu fay la ci lu gaaw, fexeel ba saa yoo demee ba jàkkaarloog waa ji la yoreel bor, laata nga koy wax fay ma, da ngay wax audu billahi min alshaytani arrajim, bismillahi arrahmani arrahim, daal di jàng aaya bi ñetti yoon, muy la xalqu samawati wal ardi akbaru min xalqi nnaas walakinna akthara annaasi laa yaclamuun. Moom ngay jàng ñetti yoon, muy trois fois, daal di wax allahumma salli ala sayidina Muhammadin wa sallim, wala beneen siga boo man ci julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Incha Allahu rabbi waa ji dina la fay ci lu gaaw. Mbokk yi, ñu ngi leen di tàggoo fii, di leen ñaax ngeen abonné wu ci chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin, di bàyyi xel waxtaan yi, di commenter, di aimer ak di partager lien wu waxtaan yi ak lien wu chaîne bi, ndax fi la njariñ yi gën yaatoo. Jaa ngeen jëf, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.